Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel à chaque fois ci Solution TV. Comme ni ngeen ko gisee, tey nag ñu ngi fii ci Colobane, fas yéene ñëw waxtaan ak ñi nga xam ñoom ñoo fi nekk ngir ñu wax ñu seen xalaat ci clip bi nga xam ne Thiat bu Y'en a marre daf ko génnee, dal nag ci kaw ñi nga xam ne ñoom ñooy régime actuel bi, ba xam benn jàngat la ñu def. Waaye tamit riposte bi nga xam ne wala réponse bi nga xam ne patriote tamit indi nañ ko Thiat Y'en a marre, naka rek lañ ko daal di gisee. Kon ñu dem ma ànd ak Cheikhouna, ñu daal di jël li nga xam ne rek moom mooy seen xalaat. Jool, nuyu nañ.
Waaw, maa ngi lay fay Ndeya, di la bëgg bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah, ñu ngi si jàmm bu baax a baax.
Tey ñu fekk la fii ci Colobane, ñu gis ab clip boo xam ne Thiat Y'en a marre daf koo génne, tuddee ko projet bi, daal di clash régime bi nga xam ne moom moo fi nekk. Naka nga déggee boobu le clip?
Waaw, man clip bi day, bi ma ko déggee sax, maam yéem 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 na ma quoi, parce que tey jii maanaam Thiat, li nga xam ni dafa amoon si at yële, loolu dafa amatul. Parce que tey boo xoolee seen groupe bi, Kilifa mu ngi si woon, Kilifa mu ngi si woon ak ñoom Thiat ak ñoom Malal, affaire yooyu. Léegi nag biñ demee ba nga xam ni instant bii nii lañ leen daan defal defalatuñ leen ko, si lañ génne commencé classe, parce que état yi fi nekkoon.
Ah, kon dañ doon jot daal nga bëgg a wax.
Dañ doon jot. État yi fi nekkoon, boo daan wax nii dañ lay jox ay millions nga tëj sa gémmiñ. Léegi nag lii loolu moo amatul, parce que tey ñoom groupe lañ woon, mais ñi nga xam ni bëgg nañ lu baax, bëgg réew mi, bëgg Sénégal, dañoo bàyyi seen groupe boobu di Y'en a Marre. Xam nga Y'en a Marre la tudd.
Y'en a marre.
Non, tuddatul Y'en a marre, Y'en a Marre la tudd. Ñi nga xam ne ñoo si nekkoon di ay kilifa, ñooñu bàyyi nañ, génn nañ, parce que xam nañ ni lii jëmul kër, parce que kilifa dafa bëgg réew mi. Ñee nag intérêt seen poche moo leen tax a jóg. Moo tax Thiat bi mu defee clip bi, ma ne ko yow échec nga, parce que li tax nga échec mooy ñii maanaam boo doon wax fii ba déwén amul luñ la jox, duñ la jox dara, parce que jub jubal jubanti lañ woote, jub jubal jubanti lañ woote. Ñooñu maanaam dañoo retard, parce que tey yow nan ngay mën a nekk si biir réew mi, yow nguur gu ñëw rek nga taxaw pour ŋàññi ko, pour sànni ko xeer, pour wax ko lu bon. Moo tax bi mu génnee clip bi, Sénégal yëpp ak ñi nekk si diaspora bi yëpp dañoo taxaw ni ko li nga wax du dëgg Thiat, Thiat li nga wax du dëgg, sa clip bii li nga si wax yëpp nekkul dëgg.
De Wade à Diomaye, Thiat mi ngi dal ci kaw.
Waaw, ñëpp la dal seen kaw, mais bii dafa gën a pire, parce que ñii muy dal seen kaw nii, ñii lu biñ faloo ba léegi lu baax lañ fi teg, lu baax la ñuy doxal réew mi, te incha Allahu rabbi Sénégal day neex. Ñoom même bu dul dara sax, même Thiat, même bu dul dara sax mu rus kilifa, parce que kilifa génn na wax. Kilifa bi mu waxee sama yaram dafa daw, parce que kilifa góor dëgg la, góor dëgg la, barke Seydina Mohamed, góor dëgg la. Bi mu waxee sama yaram da doon daw. Lu mu bon bon Thiat mu rus ko, parce que tey li ñuy woote ñoom nekkul dëgg. Ñoom Thiat li ñuy woote nekkul dëgg.
Ah, ñoom nee nañ askan wi la ñuy xeexal de, te askan wi jamono ji ñu ngi dund ay jafe-jafe.
Non, askan wi dunduñu benn jafe-jafe, askan wi dunduñu benn jafe-jafe. Thiat si boppam ak seen groupe boobu di Y'en a marre, ñoom ñooy dund ay jafe-jafe, amatuñ xaalis, ña leen daan jox ay millions jóge nañ fi. Ñu bëgg nag tiital état bii lañ bëgg a tiital, ah, pour ñu jox leen xaalis. Te ñii maanaam ku fi jëlee Macky Sall, yow keneen dina la tiital. Bu fekkoon sax ñoom li ñuy wax dëgg la, mais li ñuy wax dara desul dëgg.
Mais riposte bi nga xam ni patriotes yi amee nañ ko, ñii génnee ay single, ñii génnee ay clip, ñii maanaam lu ne daal ñu ngi koy def.
Parce que Thiat si boppam mënu rap. Man mii rek li ma rap mënu ko rap, maa ko dàq rim, maa ko dàq rap.
Est-ce que mën nga maa rap?
Mooy yow, Thiat dafa mën a rap? Thiat mënu rap. Bu mënoon a rap, maanaam tey jii li muy wax, parole yi muy wax day leer, mais li muy wax maanaam dara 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 jaar si yoon. Bii dafa jaar nii, bii jaar nii, bii jaar nee. Déedéet, parce que tey bu ma ñëwee man ko Thiat tëjal sa gémmiñ te noppi, man dama lay kil rek tak, wala ma kil la rek tak, gi daa du lekk rek set. Ñi fi nekkoon di la jox alalu réew mi, ñooñu dem nañ. Sàcc yooyu nga àndaloon, tey nga ñëw bëgg a teg ñiy bët, teg leen xel, tiital leen, ñu jël xaalis jox la ko nga tëj seen gémmiñ. Ñii doxewuñ ñooñu. Jub jubal jubanti lañ woote avec Sonko ak Jomaay, Pastef ak ñiñ àndal, doxal Sénégal 2050, Sénégal développé jëm ca kanam. Yaa ma gën a xam. Thiat doxal fowi, doxal liggéey, toog muy dox jóge na fi, amul seral.
Déggal loolu, mais da ngaa mën nag.
Waaye yow, Thiat dafa xam dara nga wax dàq rap foofu.
Man daa mel ni patriote yi rappeur.
Ñun ñëpp a mën a rap, déggoo li ma la wax. Yàlla moo ñu nattoo ay jaay ay affaires yooyu noonu, mais avant ñuy def yi dañoo nekkoon si beneen level. Bu ma waxee takkiricain yi, bu ma leen tuddee ku mel ni Milka nekk Europe, ah, ak gaa yooyu noonu, dinañ xam li ma wax. Takkiricain yi, man dama daan fréquenté takkiricain yi. Bu ma waxee takkiricain yi, ñi xam, ñi leen xam, ah, dinañ xam li ma wax. Ñun ba ñuy rap boobu ay caad yi xamuñu sax lu ñuy rabee. Nga ma nii na dox foofu.
Voilà, merci beaucoup.
Waaw, merci, maa lay bëggee. Nuyul ma ñoom Assane Mercé, Ak ñoom soñ bu ñoom Sadio, ñu ngi leen di bégge bu baax a baax. Ndeya, maa ngi lay bégge, di nuyu Xaadim tamit, macha Allah, ok.
Mara, nuyu naa.
Waaw, mais bëgg naa la, yaay booy.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Sant bu baax, alhamdulilah, macha Allah.
Tey ma ñëw Colobane fekk la fi, ma ne xaaral ma profité laajale la naka nga gisee clip bi nga xam ne Thiat bu Y'en a marre génne na ko, dal bu baax a baax régime actuel.
Waaw, balaa may tàmbali dama naan jërëjëfati président Ousmane Sonko, jaajëf président Ousmane Sonko, ndax li doon nelaw yaa taxaw yee ko. Nit ñi tëddoon di nelaw, yaa taxaw yee leen. Tey jii ku si mel ni njool bu Colobane, boo ko fekkee fii tey jii mu wax wax ji boobu ba léegi, njool xëccul poste, xëccul dara, taxaw fii téye ay yéreem di jaay, fas yéene ne bokk naa si ñiy gunge projet bi, séentuwul dara. Kon jàpp naa ne kooku noonu tey am na taxawaay bu mucc bo ayib boo xamante ni am na ko Sénégal. Ñoom Y'en a marre nag ak ñoom Thiat xam nañ bu baax ni nga xamante ne noonu lañ doon dundee si Sénégal, ndax dañ doon yuuxu, buñ yuuxoo gars yi jaar si ñoom si suuf am lu ñu leen jox, ñu dem tëj seen làmmeñ, buñ toogaatee tuuti yuuxuwaat. Te loolu dafay jeex. Ñun ñii patriotes yi ay nit lañ yoo xamante ne dañu takku aar suñ bopp, Ousmane Sonko nekk suñ ginnaaw, à derrière, nekk suñ kanam. Kon jàpp nañ ne projet bi, yaakaar naa ne am na ñu bëri ñoo njool mi tey jii rab yim rab nii, rab yu am solo yim rab nii, mosoo ko bàyyi xel, mosoo xam na njool am na ay xalaat yi. Mais gars yi ku dal si projet bi, dama yaakaar ne 72 heures yi xalaatoo ko, mais 72 heures yi fi ngeen nekk foofu la gën leen a takkuwaat, gën leen a jaajuwaat si rab bi. Di wax ne Y'en a marre, yéen da ngeen a maar, xamu leen fi ngeen jëm moo tax. Mais ñun ay ndaw lañ yoo xamante ni takku nañ pour gunge projet bi, takku nañ pour yaatal projet bi, yóbbu fi projet bi war a mën a dem. Te projet bi ñun ñoo koy gunge te kenn mënu si dara. Ñun ñi ngay gis nii kenn financé wuñu, ñun ñooy lijjanti suñuy bopp, suñuy moyen. Nañ doon yëkkati suñu 200 doon ko taqale di leen ko jox, ngeen dem ba nekk au pouvoir. Tey jii noonu lañ taxawee, continuer nekk derrière à nous, nekk derrière nag di fësal li nga xamante ni tey moom la état bu Sénégal di liggéey. Nañ taxaw pour suñu réew soppeeku. Nan lay soppeekoo? Xool leen fii nii, Colobane la, Colobane la. Tey jii nii ngeen gis nii ay ndaw ñoo fi nekk, nekk si kaw télé bi di ambulant, te terewul tey jii noonu lañ tax xam nañ ne dëkk bi dëgër na, mais tey jii nan lañ gën a gëmee Ousmane Sonko, noonu lañ ko gën a bëggee, ndax dañ Ousmane Sonko dafa taxaw wane dëgg lu jafe te raar, dafa taxaw wane dëgg. Dëgg googu mu wane nag moo tax nit ñi ak ndaw ñi dañu taxaw gëm ko, am yaqin ne kii dëgg la ñu won, te duñ ko masa wan ginnaaw. Ku naan damaa xaddi nag, yow mosoo gëm, mais ñi gëm dëgg ñi ngi si projet bi, ànd projet bi dem si kanam. Projet bi li ko mën a yóbbu si kanam si ñun la dépendre. Suñ drapeau bi, buñ xamee njariñ li nekk si drapeau bi, jàpp naa ne projet bi day dem si kaw, day dem si kanam.
Thiat nee na gisuñu projet.
Non, Thiat moom bàyyi ko foofu ak ñetti jubbam yooyu. Thiat, Thiat yaay borom ñetti jubb yi. Thiat, xamal sa bopp balaa ñu lay wax sa bopp, te nga xam ne patriote yi dañoo pare avant ngay pare. Kon boog Thiat, bàyyil xel ne dañ lay yóbbu samar, ah nuñ koy waxate, à somar. Maanaam Thiat, xamal ne dañ lay yóbbu à chômage. Dama déggul français bu baax nag, yaa ma gën a xam, mais ñun ay patriote yu pare lañ. Dañ lay yóbbu à chômage te da nga nekk si yoonu chômage. Yoonu chômage boobu nekk nga nekk, ñun dañu nekk si yoonu jëm si kanam. Jëm si kanam bi ñuy am mooy dañuy taxaw pour gunge président Ousmane Sonko si taxawaayam, dañu taxaw pour soppi suñu réew, dañu taxaw pour yëkkati li nga xamante ni moo doon nelaw si ndaw ñi. Kon bàyyil xel ne Sénégal dafay soppeeku, Sénégal day dem si kanam. Dem leen ngeen tëddi ngeen nelawi, dem leen ngeen sawi ngeen dem tëddi, dem leen ngeen xool fa ngeen war a mën a tëddi ngeen dem tëddi ko, te xam ne ndaw ñi pare nañ pour réew mi soppeeku. Mënu leen si naada, mënu leen si naada. Barke Serigne Saliou Mbacké, ndam la ñuy am. Vive le Sénégal, vive le Sénégal, vive le Sénégal. Ndaya, ñi ngi lay sant, ñi ngi lay jaajëfal. Seen site bi nga xamante ni tey bokk na si li liggéey si projet bi lu mucc ayib, site internet bi daf ko liggéey. Kon dañ leen di wax ne jële ngeen jëf Solution TV. Yéen solution ku koy wër na ñëw si Solution TV. Solution ku koy wër na xool Solution TV. Assane Mesre mi nga xamante ni français sax jàngu ko, soriwu si, mais bu la tegalee argument yu leer naa ñi nga ne déedéet. Xoolal Sa Ndiogou, yaa ngi dégg, ñooñu ñëpp nga xool ay nit lañ, ay qualité yoo xamante ni tey dañu am xam-xam, dañu am xalaat, dañu am lan mooy mën a développer réew. Looloo tax ñooñu dañu taxaw di wane ndaw ñi, yee leen ba ndaw ñi yeewu. Ndaw ñooñu nag yeewu, billahi wallahi, dara mënu leen a nelawaat. Ñun yeewu nañ.
Mais Thiat moom amul lu ñuy wax, moom amul kilifa, dafa pan kilifa. Waaw, ndax nit ku am kilifa moom, wax dëgg fa na Yàlla, dëkk bi jub jubal jubante lañ woote, comprendre nga? Mais gars yi nekk fii di njubla nga rek ñooy génn di kaas wala ñuy jéem a yàq der. Mais Thiat moom, maanaam ñett jubam boobu noonu, moom mooy coach, moom la ñu war a jàpp tëj ko si kaso bi, moo xam lépp dëgg la. Waaw, moom daa amul kilifa quoi, maanaam daa amul kilifa, maanaam dañoo tarre quoi. Waaw, ñun moom amuñ lenn ku ñu waxal koo xamante ne xamul lu mu bëgg si life am.
Ah, Thiat xam na li mu bëgg.
Thiat xamul lu mu bëgg de, barki alxuraani karim billah.
Ah bon?
War na Yàlla, man mii di wax ak yow Kaolack laa dëkk, mais moom mënu ma kaa supporter, barki sëñ Fallou Mbacké. Dara li muy jéem a doxalee la rek ñii, maanaam genre nit ñi ñooy yàq dëkk bi quoi, maanaam Ndax gars yi dañuy liggéey, ñoom ñuy xëy di wër di wax wala ñuy xëy di wër di yàq der. Comprendre nga? Genre ni ñëw ne leen war a jàpp, denc leen si kaw, dur leen mandat de dépôt wala mandat d'arrêt international.
Déet, bul wax loolu. Mais nemmeeku nañ Thiat depuis Wade, Macky Sall ba tey ci président.
Non, maanaam moom hypocrite la quoi. Maanaam li muy wax nii gëmu si dara. Barke Sëñ Fall, gëmu si dërëm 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 dërëm. Wallaahi gëmu si dara. Pour ne Yàlla.
Ñoom nee na réew mi lay waxal.
Réew mi moom maanaam moom daa moom kenn da kaa considéré si réew mi. Ñun considéré wuñ ko de ba xam ndax moo ngi dund wala moo ngi def lu ko saf de, ñun lijjanti wuñ ko sax. Billaahi, war na Yàlla.
Mais tontu bi ko patriote yi doon tontu, ñenn ñi génnee clip di ko rap, ñenn ñi di ko wan ne ko maa la dàq rap, ñenn ñi tamit lu ne daal ñu.
Maanaam dafa jarul woon sax ñu koy tontu, ndax am mala moom suy nekk fii di cëppi cëppee dañ koy bàyyi fële rek, garaawul, dañ koy bàyyi mu def lu ko saf, mooy loolu. Amuñ temps sax, dañ nekk suñu war a nekk focus, mooy loolu, nekk suñu bopp quoi, waaw. Non, kooku moom dañ koy bàyyi, kooku am mala la, kooku amul kilifa, daa ban kilifa, amul len la ñuy wax ak moom, mooy loolu, waaw. Na concentré wu si boppam rek. Jana tàkk.
Merci beaucoup à mes chers internautes Solution TV, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Gis nañ topp bi nga xam ne yéen a ñu koy topp ci suñu ay programme. Tey ñu ñëwoon fii ci Colobane, dégg ngeen bu baax la nga xam ne loolu la patriote yi daal di xamle. Nee nañ kat Thiat dafa raté, dafa échec ci li nga xam ne rek moom mooy wàllum rap bi. Looloo tax rek mu bëgg a dal ci kaw régime bi. Mais jàmm ak salaam, régime bi li nga xam ne moom lañ digoon askan bi ba léegi rek ñoom ña nga ca, ñoom itam ña ngay continuer di apporter li nga xam ne rek moom mooy seen réponse. Thiat bu Y'en a marre daal di koy clash bu baax a baax. Di jaajëfal ñëpp ñi nga xam ne yéen a ñu doon topp, di jaajëfal Cheikhouna mi nekk ci caméra bi, di leen joxaat daje ni ëllëg ak jàmm ak beneen thème bu ñu war a waxtaanee.